Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Seen mbokk la, Assane Ndiaye, nekk chargé de communication Pastef marché Mame Binta, njiit li di Serigne Mor Diop. Ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, waa Pastef Touba, rawatina ki jiite délégation bi di Baye Djili Gaye, jiite massification Pastef Touba. Ñoo ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi ci délégation bi, jaarale ko ci turam. Waaye di nuyu mbokki soxna yi ñu àndal, te soxna Ami Kunta nekk vice président bu Mujib Touba jiite la, ñoo jiite ko. Ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax it, di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewaay bi, di jaajëfal mbooloo mi fi teew yépp, rawatina sunu yaay yi ak sunu soxna yi ak sunu mag yi ak sunu rakk yi dëkke ci koñ bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, di am mbégte bu baax a baax ci ñëwaat fii di fi monter troisième cellule, ñaar ba ñetteelu cellule jëm ci liggéey luy waajal élection 2024. Ñuy jaajëfal ñëpp, di am mbégte bu baax a baax a baax. Liñ doon faral di wax rek ci ndaje muñ dem, buñ fa amee kàddu mën koo yëkkati, mooy ñun daal dëgg la sax Mor moom liñ leen ci mën a seedeel mooy nit la koo xam ne parti bii mu bokk di Pastef, moom nit la koo xam ne da koo gëm ci deretam, da koo bëgg ba ñim dëkkal man ko koo seede. Ma leen di seedeel ne it mi ngi ciy dégg lu ne, ndax nit la koo xam ne ñenn ñi nee nañ ko da ngaa ñàkk fayda, da ngaa bëgg lu bon, parti boo xam ne dara nekku ci, yaa cay def sa alal, saa boo xëyee nekk ca, teewut mu gëm ko, jàpp ko, am ci pas-pas, am ci bëgg-bëgg. Kon ma leen di seedeel ne yéen ñi nga xam ne yéen a jiite Pastef Touba, nekk ci bureau exécutif bi, Mor nit la koo xam ne kuñ war a jàppale la, kuñ war a taxawu la, kuñ war a may doole la. Jàppale gi nag maanaam séntu wuñ ci alal juñ koy jox wala dara, waaye di ko gën a motiver, di gën a am pas, ndax mu gën a am pas-pas, ndax mu gën a am yéene. Ndax ndaw la de, li may wax ne li muy daj fii ci gox bi, su fekkoon ne am na keneen wala ñaar wala ñett wala ñeent yu gëmee projet bi ni mu ko gëmee, giñ naa ci Serigne Touba li Pastef bëgg fii ak 2024 dana yomb lool, formalité lay doon. Waaye ñi ëpp ci nit ñi, boo leen di woo ci loo xam ne intérêt général la, duñ sawar ci wuy si la, ndax politique bu bon dafay xewoon bu doomu aadama yi tàmboon, rawatina fi ñu dëkk. Xam naa Mor tax ñu bari xamuñu ko politiquement, mais man mi di wax, su ma jëlee kàddu, mbooloo mi fi daje danañ ma xam, ndax yaakaar naa ba may adhéré di dugg Pastef mooy première cellule bi ñu doon monté fii ci kër Soxna Diassé, mu fekkoon ma bokk APR. Wax dëgg Yàlla, bu fekkee ci wàllu nit koo xam ne dama ko waxee woon rek, bu fekkoon nit koo xam ne kuy wut intérêt boppam la, foofa moo gënoon ci man ci sama intérêt bopp, ndax musuma leen a xëyal, musuma leen a gontal, te weer wu dee daanaa jot 150 000 yu ma xëyut fenn. Te keroog bi ma demee ba gëm ne projet Pastef lu war a dem la, damaa seetaan président Ousmane Sonko, du ma tàyyi di ko wax ndax loolu moo ma ci dugal. Damaa toog le 31 décembre, ma dend ak sama genn góor gu baax ñu koy wax sëñ Son bu Njaay. Ma ne ko tey day discours à la nation président laa doon seetaan, mais tey moom dama ko fi bàyyi seetaan waa ji sax laa ko wax Ousmane Sonko, man damay seetaan waa ji tey, parce que kii wax ji bari na ak sosalaate yi, tey foog ma toog seetaan ko ba mu jeex, ma xam lu mu bëgg a wax. Pape Alé Niang dalal ko, ma toog ne naa jël sama temps. Waaye giñ naa ci Yàlla, lu ma gën a seetaan débat bi muy gën a dem, mu mel ne dañuy rocc ci sama digganteeg Macky Sall di ma dugal ci moom. Bi débat bi jeexee, mënatumaa téye sama bopp, ma génn dem ci Baye Sooy ne ko Baye, ñu bari mën nañ koo seede, ndax am na ñu nekk fii jóge marché Mame Binta, bu ñu ko laajee Baye Sooy dañ leen ci mën a wax lu bari. Ma ne ko man de bis naka tey damay bàyyi parti bii di Pastef, di APR, dem Pastef. Baye Sooy ne ma xanaa da ngay xaru, nit dana bàyyi nit dana topp koo xam ne maam cuuj dana topp maanaam ku dem ca wala ndoowa di topp kuy taxani. Ma ne ko dégg nga, man de Ousmane Sonko li mu wax, su fekkee déw ma ànd ak moom, damay nekk koo xam ne damay am responsabilité bu rëy bu war sama kaw te defuma ko. Ndax waa ji woo nañu ci mbir yoo xam ne képp ku xam ne amagoo surtout 40 ans, nekk ndaw, bëgg sa avenir u tey, waxuma avenir u ëllëg de, waaye sa avenir yow, sa avenir u ay rakk, sa avenir u ay doom, da nga topp Ousmane Sonko mii. Ndax li ma ko déglu mu wax, daa wax loo xam ne kenn mus koo ñemee wax ci histoire politique u Sénégal. Maanaam imaginer leen, kan ngeen mas a gis mu toog ci plateau télé, adduna bépp di ko seetaan, mu défier président de la République ne mënumaa tëj, ndax ba ma duggee fonction publique depuis 15 ans ba léegi musumaa lekk dërëm bu ma moomut. Te képp ku xam tuuti war a xam ne impôt et domaine, képp ku fa nekk lekk ay xaalis bi gën a gaaw ci réew mi foofa la, ndax société yu mag yi nekk ci réew mi yépp yaa doon ki leen war a audit. Te société boo ci dem war naa mën a fay 1 milliard wala 500 millions, mu ne la ma jox la 100 millions nga noppi. Te moom mu mën a taxaw ci télé ne mus sa lekk dërëm, képp koo xam na ko defee. Kon loolu képp ku koy dégg ci discours bu mel noonu, ànd ak sam xel tuuti te ne woo kii ma ñëw ànd ak moom, xawma lu la ñor waaye du réew mi. Man nag suñu borom dimbale na ma ba Mor sax dañ na ci man lu ne, ndax fekk na ma fu ne, ndax sama rakk la, sama xarit la. Waaye keroog ba mu bëggee dugg nee naa ko du ma la xaar, tey jii moom danaa la ko gën a bëgg, danaa la ko gën a jàpp, danaa ci xeexit li ma man, li ma man danaa ko ci def, ndax Liñ may gis sax ci terrain bi bëriwut, ndax jot gi bëriwut. Damaa yor liggéeyu jàmbur boo xam ne fu ma toll maa nga ca. Li ma daan rëcc sax léeg-léeg di ñëw ci campagne bi, dama dégg naa ci lu ne, ndax ba mu naroon ma yàqal lu bari. Waaye nag mbir mi jaral na ma ko. Waaye fi ma nekk di gox bi, li ma man ci xeex danaa ko def, ndax nit ñi xam naa leen te amaloon naa leen njariñ ba ñëg ko. Ndax gox bi tey lu may néew néew kàttan, bokkoon naa ci kuréel goo xam ne mbootaay yi fi ëpp ñu ngi nii, ñu ci bari ñu ngi toog jotaay bi di ma dégg. Mbootaay gu nekk ci mujjantal bi jox nañ leen 200 000 yoo xam ne ñoo ko génnee suñ kaalis jox leen ko ba mu mat fukki mbootaay, 2 millions 500 séddale woon nañ ko fi ci jamono yooyu. Taal fi ay lamp, def fi lu ne. Nee naa leen nag li ma leen woo keroog bi ma leen di woowaat di leen woowaat ci parti bi, nee naa leen nag fa ma nekkoon jóge naa fa. Fi ma nekk tey yoruma xaalis, joxeetuma ko, wootewuma ko ci. Li may woote daal muy képp koo xam ne réew mi ñor na la, sa avenir doom ñor na la, sa avenir borom kër ñor na la, réew mi baax ñor na la, ñëwal wuy si ñu ci projet Ousmane Sonko. Képp kum ñorul nag, man du ma woo kenn ci Pastef di ko forcer, ndax Pastef daa doon parti boo xam ne koo ci bëgg a woo bëgg koo forcer mënut a nekk. Ndax parti boo xam ne dañ ne patriote, don de soi, maam bëgg réew mi jiital ko, bàyyi sa njariñul bopp, loolu ku bëgg réew mi moo ko man. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk ci gox bi, maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen wax ne suñu yaay yi ak suñu soxna yi, di leen soññi bu baax a baax, lépp lu ngeen mën a jàpp na ngeen ko bàyyi, te xam ne 2024 mi ngi ñëw. Dama koy faral di wax Mor ne ko Ousmane Sonko, ñun ñi ko ànd ak moom waruñu am procès 2026, waruñu am procès 2030. Gis nga li ñu wut ci réew mi, suñ sàgganee ñun sénégalais yi ba 2024 romb te joxuñu ko Ousmane Sonko, giñ naaj Serigne Touba li ci ëpp dana yàqu. Kon nañ leen ci góorgóorlu bu baax a baax, am ci pas-pas, am ci bëgg-bëgg, teg ci sunu bakkan, te xam ne maanaam xeex pour Ousmane Sonko bokk ci élection yi man cee nekk, loolu xeex bi tàmbaleegu day door. Ne giñ naaj Serigne Touba li ñu dund événement mars yi, sama gis-gis laa leen di wax nii, te li ma leen di wax xam naa ne dara du ko dindi. Li ñu dund ci événement mars yi pour ñun ñu mën a préserver Ousmane Sonko, xam naa ne danañ dundaat lu ko raw ak côté bu mu mën a jóge nag. Kon na ci ñëpp bàyyi xel. Ñoo ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di yónnee ak cant ci sëñ Cheikh Thioro mi nga xam ne mooy coordonnateur Pastef Touba, di ko ñaanal mook soxna Fatma, responsabilité yu bees yi ñu leen sos, yàlla na leen suñu borom defal jàmm, defal leen xéewal, te it ngeen joxal leen ñu yóbbante bi ne ñun tamit amuñu lu dul gox bi ñu dëkkee di Touba marché Mame Binta. Comme yàlla dogal na doon nañ ay député dem assemblée, soxlawuñ lu ñuy yët, soxlawuñ lu ñuy leneen, mooy fu suñ kàddu mënta àgg, yàlla may na leen seen kàddu àgg fa, ndax ay député lañu assemblée nationale. Ñu xeexal ñu, jooyal ñu jafe-jafe yi ci suñ soxna yi am, suñ yaay yi, suñ bàjjan yi ak ñëpp, lépp lu fi manqué luñ mën a taxaw loo xam ne mën nañ koo xeex, ñu ne amul, amul Touba, amul Touba Darou Minam, ñu taxaw xeex loolu ba bu ëllëgee ñu mën cee gis suñ bopp, te am nañ yaakaar ci ñoom. Ndax Cheikh Thioro kat ba dara du dara it jàmbaar la woon, am pëseef, am pas-pas, te giñ naaj Serigne Touba man day dama koy gis nii rek, waaye xam naa ne nguur ak leneen mënu koo sensé, ndax nit la koo xam ne nit ku baax la, nit ku sell la. Yàlla na ko yàlla defal jàmm, defal ko waa Pastef Touba yépp, di leen ñaanal jàmm, di xam ne nag liggéey baa ngi doog a door, yàlla nañu yàlla defal jàmm bañu àgg ci ak jàmm incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Jaajëf sëñ Assane. Tey sax waa marché Mame Binta defal nañ leen faveur boo xam mosuñu ko defal kenn, ndax avant ñuy wax ci délégation bi, Mor daf ñu ñaanoon ne chargé communication bi ñëw am ay sant ak ay ngërëm yoo xam dina ko def, ndax lii monument bi ñoom bokk nañ ci ñu koy def. Wax na ko léegi, génne 2 millions et quelques di ci jàppale waa quartier bi, loolu yaakaar naa ne lu am solo la. Mais ci kaw loolu aussi dañuy commencer débuter li nga xamante ni moom mooy liggéey bi. Pastef Touba bi muy ñëw, section communale bi, Baye Djili Gaye mi nga xamante ni moom moo jiite massification bi, moom moo jiite délégation bi. Mais dañu am ay gan yoo xamante ni dañu am gan goo xamante ni aussi tamit moom moo jiite communication bu Mbacké, muy Maawa Mbay, di liggéey liggéey bu am solo ci parti bi. Ñu soxla tamit ñëpp applaudir ko ndax dafay liggéey liggéey bu am solo solo. Kii moom mooy secrétaire général bu PASTEF, yàgg ci PASTEF, muy Talla Niang, moom aussi di ci liggéey liggéey bu am solo. Ñi fi ñëw bëri na, xam naa tamit lim ku ko def tamit da ngay juum. Dañuy jox rek sunu sœur bi nga xamante tamit Ami Kunta, moom aussi mu wax délégation, muy jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi teew. Ñu may ko loxo bu baax a baax. Ami Kunta, à vous la parole.
Asalaamaaleykum waa marché Mame Binta, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen jox seen wàccuwaay, leen jaajëfal bu baax nag. Tey lii du gan ci ñun, ndax tey mën na ne c'est la quatrième fois ñu ñëw fi, ndax ñëw nañ fi massification, ñëw nañ fi ci campagne bi, ñëwaat nañ fi tamit deux fois yoo xam ne dañu fi ñëw pour installer cellule.
Ah, ñuy nuyu bu baax nag waa marché Mame Binta di présenter délégation bi. Ñuy wax soxna Seyna Boulo mooy la formatrice Mujib, Thioro Fall la trésorière, Daba Sey responsable cellule, Gagne Siri Ndiaye Gagne Siri responsable cellule, Mam Fati Faye responsable cellule, soxna Momi Mbacké responsable cellule, ak Nabou Faye ak Mam Fati, ñoom ñëpp ay responsable cellule yoo xam ne ñoo ñëw tey ci délégation bi. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax nag, di leen jaajëfal. Jërë ngeen jëf.
Ñoom jigéen ñi, ñëw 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 ñëw. Jigéen ñi nee na ñoom dégguñu li ñuy wax.
Waaw, jigéen ñi, waaw. Rajo yi ngay yokk. Waaw, jërëjëf Ami Kunta, kàddu yi am na solo. Aussi tamit ñi ngi sant jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi teew ñëpp, muy waa marché Mame Binta di section communale bi nga xamante ni ñoom ñoo fi teew. Mi ngi guddi, dañuy dugal ci waa JPS, mais ki leen yor seen kàddu tey moom mooy Bado Ndiaye, di patriote bu engagé wu, di wax toujours ne événement mars yi ñu jógee, sëñ bi tudd ko sànq, bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom lañ jàppoon. Kon liggéey bi ak projet bi jaral na ko lu am solo. Bada, nga ñëw ni moom la ñuy jox kàddu gi. Waaw, may leen ko loxo bu baax a baax.
Waaw, foofu la nekkoon. Jërë ko jaroon na. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa marché Mame Binta, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Pastef Touba yëpp ci délégation bu am solo bi nga xamante ne ñëw na fii tey ci marché Mame Binta. Li olof di faral di wax ne bés du tuut borom lay tollal, yaakaar naa c'est la première fois Pastef Touba déplacé wu dem ci installation cellule, yóbbu fa délégation bu toll nii. Donc loolu bu amee, dañoo xam ne gaynde moo woote, gaynde moo aaye, l'infatigable moo aaye, mooy Mor Diop, di jàmbaar ci Pastef Touba. Parce que installé nañ cellule fu nekk, Pape mi ngi koy wax sànq, muy 200 et quelques cellules, mais dama ne amu ci benn cellule boo xamante ne délégation bu toll nii teew na fa, musul am. C'est la première fois. Donc Mor, jàmbaar nga, waaye am nga sas bu rëy, am nga sas bu rëy. Mooy tey jii waa Pastef Touba yëpp wuy si nañ la, rawatina waa JPS, kenn desul, ñoom ñëpp wuy si nañ la. Defaloo leen dara nag, te du alal moo tax ñu wuy si la. Donc engagement boo am, détermination boo am moo tax ñu wuy si la. Ñuy lancer message aussi waa JPS yëpp, ñu def comme Mor, xam ne ñi ngi ci parti boo xamante ni 17 mois moo des suñ digganteeg le grand combat, mooy 2024. 16 mois, gars yi ne nañ naa ko wàññi, kon 16 mois moo des suñ digganteeg combat final. Te tey jii am ngeen leader boo xamante ne soxlaatul massification, soxlaatul sensibilisation, soxlaatul porte à porte. Ñëpp xam nañ ne en 2024, s'il se présente, day gagner facilement au premier tour. Léegi nag li des mooy ñi ngeen ko séqal, mooy Jimboori ak waa këram. Mbër gu mi ngeen ko séqal, li mu wax mooy dina def le tout ba Ousmane Sonko du présenté wu. Léegi nag yéen yéenay xool ba xam seen avenir da ngeen koy bàyyee mbër googu waa këram, wala da ngeen di jël seen avenir ak seen loxo jëlal ko seen bopp. Parce que comme am ngeen leader boo xamante ne nii ñëpp xam nañ ne en 2024 su présenté woo day gagné, incha Allahu rabbi. Léegi nag pour mu présenté wu, ci seen loxo la nekk, ci seen loxo la nekk pour mu présenté wu. Mooy na leen jaral.
Parce que fi nga xamante ne foofu lañ jëm, bu ñu fa eggee, bu leen jaralee benn mu jaral ñu 1000. Mois de mars fii lañ daan jógee di dem manifestation Dakar. Le 8 février bi ñuy convoqué président Ousmane Sonko, bi ñuy julli ci jumaa ji di jël oto di dem Dakar, quatre personnes la ñu woon. Tey Pastef Touba JPS li teg fii rek ëpp na 50 personnes. Kon Macky Sall bu leen yabee ci yéen la, bu leen nangu mu yab leen. Na xam ne 2024 président Ousmane Sonko day bokk par la force. Lu mu ko jaral nañu ko jaral. Président Ousmane Sonko day bokk par la force te moom du bokk. Parce que tey jii dama ne leen toogatuñ ci ay live di wax, toogatuñ ci ay télé ak rajo di wax waxu ñàkk fula wala ñàkk fayda bam ñuy jàpp, parce que loolu la bëgg, dootuñu ko def. Ñaari combat capital lañ des ak moom, mooy bés bu ne Ousmane Sonko wax leneen ñu jaay ko suñu bakkan, wala bis bu ne troisième teg ci mandat. Waaw, wala bis bu ne troisième teg ci mandat. Kon daal li ñuy wax pour gàttal mooy yéen ñi toog fii ak képp kuy dégg suñu kàddu, nañu gën a serrer les rangs te rangs yi jub, ñu gën a organiser waat te xam ne parti bi wax ju bari boolewu ci nit, coow lu bari boolewu ci nit. Da ngay def comme tey ni waa marché Mame Binta def, mooy jënd carte de membre mooy boole nit ci parti bi. Parce que nit ki tamit loo ko bëgg bëgg bëgg, loo ko bëgg bëgg bëgg, dafa am fu combat di toll, yow supporter kese ngay doon. Mooy képp ku amul carte électeur, nañ xam ne bu ñu àggee ci combat capital, yow supporter ngay doon. Kon yéen ñi toog fii yëpp, na ngeen dem ngeen wuti carte électeur. Waa marché Mame Binta, Assane Ndiaye, Mor, na ngeen gën a liggéeyaat ci extrait de naissance yi, parce que Touba nekk na dëkk boo xam ne ñi fi nekk ci ndaw ñi, ñi ëppul, ñi amul kayitu juddu ñoo ëpp. Waxuma la nag carte d'identité. Na ngeen leen encadré, taxawu leen, ñoo am ay extrait de naissance, am carte d'identité, mën a bindu. Bu fichier bi tijjee, ñu duy fichier bi ba mu fees, parce que dëkk bu toll ne Touba ñu naan la 200 000 électeurs, loolu dafa tuuti. Nañ fexe ba mu àgg 500 000 wala 1 million d'électeurs. 2024 bu midi jotee, bu leen neexee ñu génnee bulletin Ousmane Sonko, bàyyi yeneen bulletin yi ñu continuer. Maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm.
Merci patriote Bada Ndiaye, wax nga lu am solo. Man nag li may woo waa JPS lenn la. Instant bi tollootunu ci détail. Fi ñu toll mooy waa ji duñu ko sax faale. Ci li ñu nekk nii nañu ci nekk liggéey li ñu war a liggéey. Moom ci boppam moo gën a xam fii metti. Kon jamono ji nañu dugg comme ni ko Bada waxe léegi, ñi nga xamante ni amuñu ay carte électeur, ñu dem bu bindu jotee ñu dem bindu ji, continuer suñuy cellule, bañ a détail, bañ a dugg ci benn détail pour l'instant. La nga xamante ni nag ci lañ war a jëfee, incha allah bu jotee ñun ñëpp nañ jëfandoo ensemble. Donc dañuy dugal beneen jeune, jeune boo xamante ni jeune bu am patriotisme, jeune boo xamante dafay jàpp ci quartier marché Mame Binta bu baax a baax a baax, jeune boo xam dafay jàpp ci liggéeyu waa marché Mame Binta bu baax a baax a baax, muy Pape Mbaye. Ngeen may ko loxo bu baax a baax, muy jeune bu dynamique, jeune bu engagé. Pape, kaddu gaa ngi noonu, voilà, may leen ko loxo bu baax.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum yéen sunuy mbokk muy warse marché Mame Binta, di jiital ab nuyoo ci ñi nga xam ne ñoo bàyyi seen lépp ñëw ci amuñu fenn fudul fii di marché Mame Binta. Ah, Mor Diop di sunu rakk, di koo xam ne ku am pastéef la ci mbir, ndax lépp loo xam ne ci koñ bi buñ ko commencé, du ma ko woo, dama yeble ndaw rek Ne ko nangam ak nangam, mu daal di bàyyi léppam, yëkkati aw ñaqam ak dooleem, indi def ko ci. Kon bu wootee lu mel nii, ñun ñii di xam ne ñun ñooy kilifaam fii ci koñ bi, danañ bàyyi sunu lépp ñëw ànd ak moom ci mbir mi. Mbir mi nag di lii ngeen di xëcc, mu xam ni muy suñu mbirum bopp la, muy mbir mi nga xam ne mooy Sonko. Daa am lu ci xew. Li ci xew mooy kenn ku ci nekk, Sonko na falu, déedéet, du ay wax, da ngay fexe wuti identité. Loolu mooy xeex bu mag bi. Bu ko defee, buñ ca yeggee, kenn ku ne xam fa nga féete. Loolu mooy mbir mi. Ndax kat li ni bàyyi xel mooy buñ demee ba ca bis ba, kin bëgg a fal danañ ko fal te kenn du ca man dara. Loolu moo nuy dimbali. Mor nag, maa ngi leen ci bàyyiloo xel, yéen ñi nga xam ne yéen a bàyyi seen lépp def délégation ñëw fii ci koñ bi di marché Mame Binta. Waa marché Mame Binta ñu am Pastef lañ, muy soxna yi ak gone yi. Te bëgg nañoo liggéey de, bëgg nañu tamit ku ànd ak ñoom, waaye duñ koo gisut. Ndax ñu baree baree fi jaar nag, ma wax la ko. Kon bu Mor juddoo fii ci koñ bi, màgge fi, tege ci aw yoon, ñu xool ko, te ñun doonuñu ay gone ndax yàgg nañoo dox, danañ bàyyi suñu lépp ñëw ànd ak moom. Dénk nañ leen ko, yéen ñi nga xam ni yéen a ko mag jiitu ko ci mbir mi, na ngeen ko jàppale. Li ngeen bëgg nag, na ko Serigne Touba def, ni ngeen am ko ni ngeen ko bëggee yéen. Waaye nag Mor tamit ñu koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ba nga xam ni bëgg naa moom mu falu fii ab député, ndax bu faloo yaakaar naa marché bi dana neex de. Moom bu faloo koñ bi dana neex, loolu leer na ma. Ndax bi nu dajalee ñun ñëpp, muy gone koñ bi, bi ma leen dajalee ñoom ñëpp ñu bokk toog waxtaan, monument bii di monument Lamp Fall, dañ koo woo, mu daal di bàyyi léppam, yëkkati aw ñaqam joxe ko ca, ànd ca ak ñun guddi ak bëccëg, te loolu mooy positif. Kon ñoo ngi ñaan daal mbir mi fa mu bëgg a egg yàlla na fa egg, waaye nag ñu boole ci positif ak pas-pas, muy dante yi ne ci poos bi nan ko daas fanaanal ba bis ba suñ borom may nu ca ndam. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf Pape, kaddu yi am na solo. Kon Mor, waa daa marché Mame Binta sas nañ la, te ñun aussi tamit liggéey boobu la ñu gis ci yow. Kon am nañ ci yow yaakaar bu baax a baax ci liggéey bi nga xamante ni moom lañ séq. Mais tamit damay dugal benn patriote boo xamante ni sànq présenté naa ko, mu jóge Mbacké ñëw aussi gis Mor liggéey bi muy liggéey, mu ne damay déplacé wu ñëw fekke bis bi, donte ci liggéeyam la jóge, muy Maawa Mbay, moo jiite mas communication bu Mbacké, di liggéey liggéey bu am solo ci parti bi nag, di ci jël ay risques yoo xamante ni yu ama am solo la. Kon dafa soxla ay applaudissement, ñu tàcc ko bu baax a baax a baax a baax. Maawo, à vous la parole. Mën nañu mayaat leen ko loxo bu baax a baax. Acca, Maawo, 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 Maawo. Merci. Waaw, vraiment.
Patriote da ngaa baax rek. Merci encore. Xëy na daa baax rek, waaye dama ñëw tey fekk si samay patron. Mate wutoon sax may jël kàddu gi, parce que bi may ñëw daanaka jàng moo fi indi woon ak xool liggéey bu rafet bi ak aussi am lu ma ci noté, parce que daanaka ñi fi nekk ñëpp ñoo bokk di liggéey ci département bi, muy ci élection, ci lépp xamante nañ. Mais aussi am na la nga xam si mooy charme bu Pastef Mbacké, mooy ci lu nekk mooy la massification. Massification moom boo koy tudd ci Pastef, bu ma nee Pastef nag, waxuma Pastef dans le département ou bien dans la région, Pastef national et dans la diaspora. Mënoo cee bañ a tudd par exemple Pastef Mbacké, Pastef Mbacké département, mais Pastef Touba avec son lion chargé de massification. Mes félicitations monsieur Gaye, nga xam si damay teg nuyoo bi ci moom, muy bépp Pastef, mu tegal ma ko ci bépp Pastef bu nekk ci département bi, aussi ci Pastef Touba. Kii woote tey mooy Mor Diop. Xam na tey bu ñu fi ñëwee tey ci wàllu communication, xëy na dañuy jàng, parce que fekk na fi suñu patron muy le capot Babacar Sarr. Ci wàllu communication am na lu ñu fi jànge, wàllu mobilisation aussi am na lu ñu fi jànge, mais ci Mor dañoo arrangé ci communication ci lu bari. C'est un gars très très fréquent ci réseaux sociaux yi. Ñun loolu lañ koo seetlu, parce que si je me rappelle bien, il paraît que ci législatif lañ gisante ma ak moom, mais laataa loolu am nañ benn la nga xam si réseaux sociaux yi moo ñu boole woon.
Bokk na ka nga xam si ci combattant Pastef fi la bokk à travers les réseaux sociaux, parce que ñun bàyyiwuñu fenn, dañoo soxla réseaux sociaux yi, parce que bëgg nañ projet bi fu mu nekk, fu waay nekk mu fekk la fi. Looy foowee ñu fekk la ci la ngay foowee pour nga comprendre lii di projet bi. Réseaux sociaux yi nag dañ ko moom te d'accord na ñoo ko moom. Mor nag da cee am liggéey bi am solo. Voilà, léegi nag bu ne day may installer cellule, kon dañuy xam ne Mor n'est pas aussi que kenn ku nekk ci réseaux sociaux yi rek, mais nekkul sur le terrain. Lii travail de terrain moo koy mën a maye, parce que damaa dégg ñu naan deux cellules, mais lu ñu fi mobiliser ëpp na deux cellules. Donc lii mooy quatrième cellule dans le quartier. Donc pour Mor, ça donc c'est un lion, Mor, mais félicitations. Lii donc daal moo ñu indi woon. Xëy na li ci des dañuy toogaat di jàngaat, mais di wax félicitations encore Pastef Touba, parce que yéen a ngi ci tempo bi. 2019 ba mu jàllee ñu gañe ñu ci département bi, ba léegi ñun ñoo moome vent fii ci département bi. Nit nag boo ko jekkoo wan ko lu ñaaw, mais aussi nag gën a ñaaw, te fu mu toll nii dafa ñaawoon, mais day gën a ñaaw. Ñun ak ñoom, waxuma nag APR, mais bépp parti confondu laa wax. Fii ci département bi dañu waree ne par exemple suñu fief la, Touba ñoo ko moom. Li leen fi waroon ñaaw na trop ci local yi, législatif mu gën a ñaaw. Fu mu toll nii nag gën a waaw, bismillah, ñooy tuubal ñëpp. Merci.
Jaajëf Maawo Mbaye, ñu mayaat ko loxo bu baax a baax a baax, dafa mérité ay applaudissements yu am solo. Wax na lu am solo nag, muy ci Babacar Sarr, yor communication bu Pastef Touba. Da ngeen koy gis ci ginnaaw, doo leen ko gis mukk ci kanam, muy liggéey liggéey bu am solo. Sénégal yëpp bàyyi ko xel. Nee naa sax Pastef national communication moom lañ ko war a dénk. El Malick day xaar. Ci kaw loolu dañuy dugal benn patriote. Récemment rek gis nañ mu tuddee le président Ousmane Sonko doom, te moom mooy sëriñu président Ousmane Sonko, moom moo ko waxal boppam, di liggéey lu am solo ci parti bi, muy Ibrahima Gueye nay leer. Ñu may ko loxo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Nay leer, nay leer, nay leer. Ñu ngi ko dugal nag ci turu magi Pastef, di jàmbaar borom ku jàpp le président Ousmane Sonko ñu teññ la. Papa Ousmane mu ndaw di sëriñu Ousmane Sonko. Ah, Cheikh Thioro Mbacké nag nee na mooy nay lëndëm, mi ngi koy wax léegi. Ah, nay leer, nay leer.
Caay àddina maa bañ. Ahousu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina. Jërëjëf Sëriñ Touba, Sëriñ Mouhamadul Muntaxa Mbakke, yàlla na ko Yàlla guddalu fanam lool, may ko wér gi yaram ba mottali ay naalam ak mu naal yeneen naal ànd koog noonu ci barkeb Seexul Xadim. Ku fi toog daal, yàlla na Sëriñ Muntaxa Mbakke yàlla na fi yàgg te wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbooloo mi, yéen waa marché Mam Binta, seen mbokk waa Pastef di seeni xarit sénégalais yi ci biir réew mi ak ñi ci biti réew mi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di am kontante ak mbégte ci liggéey bi nga xam ne ni mooy li nga xam ne mooy l'essentiel bi, mooy lan? Focus 2024. Focus 2024 mooy lii ngeen nekk te ñu yàgg leen cee gis. Fu ñu leen fekk, yéen waa Touba ak Pastef Touba, ñi ngi leen di gis ci ab liggéey. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant délégation bi nga xam ne nii ñoo toog, di ay kilifa, di ay responsable yu bàyyi seen yitte ngir parti bi. Di sant nag Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne nii moo jiite liggéey bi fii ci Touba, liggéey ci liggéey bu am solo lool. Honorable député, Yàlla dogal tey mu nekk député à l'Assemblée nationale, di taxaw ci Touba ak li wër Touba ci commune bi. Foo fekk Serigne Cheikh Thioro Mbacké ànd ak waa Pastef, mu ngi ci soxlay askan wi. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Ñun ñoo ko yebal ci Assemblée nationale pour ñu nekkal ñu fa. Kon nag nañ koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Di sant nag Serigne Mor Diop. Serigne Mor Diop di jàmbaar, di gaynde, di ku am fulla, ku am fit, ku am engagement ak détermination.
Bi mu nekkee ci Pastef ba tey, foo fekk sëñ Mor Diop, lépp lu mu la wax ma nga ca. Loolu moo tax mu gën ma neex. Bu ne la waaw, waaw la, bu ne la déet, déet la. Bu engagé woo day dem ba jeex. Loolu nag moo tax ñu naan Pastef. Am Pastef mooy la sëñ Mbay Jaxate waxoon: bul gaaw a dugg ci mbir, bul gaaw a génn ci mbir. Li gaaw a dugg di bon bon, gaaw a génn ko raw. Mor Diop bi mu engagé woo ci parti bi ba tey, tànk kanam rek la am. Ñi installé woon cellule ñu bari, ñii ci benn cellule lañu am, ñii ñaari cellule. Waaye moom léeg-léeg nga ne mam marché Mame Binta, ñu ne kan la, ñu ne Mor Diop, mu def benn. Continuer ci liggéeyam. Léeg-léeg nga toog 2 mois, 3 mois, ñu ne Mor Diop, mu ko continuer di ko continuer. Loolu nag mooy li Pastef bëgg. Pastef bëggul moo installé benn cellule rek bàyyi ko, fàtte fàtte cellule bi, amul suivi. Loolu taxul ñu naan liggéey. Liggéey day am suivi. Boo nekkee ci dara tey, da nga koy poursuivre, di ko topp, di massifier nit ñi, di sensibiliser population bi. Toujours ngay wane action yoo xam ne ni day wane yow kat li nga nekk yaa ngi ci. Waaye installé cellule rek fàtte ko, mel ni Ibrahima Gueye nay leer, kenn xamul kañ la gëj a installé cellule. Loolu moom maa ngi ko ci sant di ko gërëm. Di wax nag ne projet bii ay ndaw a ko téye. Ñu xool ne l'islam ba mu taxawee, ay ndaw ñoo taxaw ànd ak Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag Ousmane Sonko bu wootee ak gis ay ndaw ñu engagement, am détermination, ànd ak moom, dañ am yaakaar ci projet bi. Di ñaanal Yàlla yaakaar ji Sénégal yi am ko am ci président Ousmane Sonko, muy baykat yi, muy sàmmkat yi, muy nappkat yi, muy enseignant yi, muy médecin yi, muy bépp sénégalais boo xam ne nii am nga loola naqari ci réew mi, am nga yaakaar ci président Ousmane Sonko. Yàlla na Yàlla suñu borom mottali yaakaar sa yaakaar. Yàlla na ko Yàlla dimbale te Yàlla jàppale ko, Yàlla musal ko, Yàlla aar ko. Ñun de suñu engagement ci parti bi, an engagement ci Sénégal, suñ Yàlla lañ koy seedeel te su incha Allahu taala suñ bakkan lañ ci teg. Ndax Ousmane Sonko, lépp loo xam ne nii patriotisme mu ngi ci nit di seen dem, moom mu ngi ci moom. Ñàkk na liggéeyam, lu ne mu ngi koy dégg, lu ne mu ngi koy daj, ba kanam xañ na ci. Tey la gën a taxaw ci kanam ne maa ngi nii ñëw, ñooñu dem. Kon nag ñun amuñu droit laisser Ousmane Sonko, dañ taxaw ci ginnaawam. Fu mu taxaw, fu geesoo nañu gis. Ndax kat Yàlla wax na ci Alquran ne: inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Man Yàlla du ma wàcc di soppi aw askan, askan wi ñooy jóg soppi seen bopp. Il est temps nag ñu ànd ak def ni africain yëpp, àddina bépp, soppi suñu dëkk bi. Te Yàlla ay malaaka duñu ko defal, ay jinne duñu ko defal, ay burkinabé duñu ko defal, ay français duñu ko defal, ay américain duñu ko defal. Suñu souveraineté, suñu développement, suñu économie, ñun ñoo koy téyel suñu bopp. Te buñ ko gëmee dina am. Léegi nag li may lancé ñëpp laay wax, dafa am benn baat bu may dégg ñu naan Ousmane Sonko 2024 su bokkee, lu koy tee bokk? Waruñuy dugg ci débat su bokkee su bokkut, loolu du débat. Ousmane Sonko su bokkee, loolu du débat. Insha Allahu taala, bu jant bi fenkee yow 2024, bu jant bi fenkee, Ousmane Sonko dina bokk. Bu soobee Yàlla, Yàlla may ko mu fekke ko, mu fekke ko 2024, Yàlla na ko Yàlla fekkee ak tal ko. Bu jant bi fenkee fii, Ousmane Sonko dina bokk. Buñ dugg ci débat bu bokkee bu bokkul, personne mënul tee Ousmane Sonko bokk bu soobee suñu borom. Ma ci dolli leen encore di lancer président Macky Sall, ma koy fàttali ne ko nay bàyyi xelam. Réew mi mayuñ ko ko, jaayuñ ko ko, lebaluñ ko ko. Liñ séq ak moom mooy ab constitution bu ñu booleeg moom. Mu laaj réew mi ne ñaari mandat laay laaj, ñu teg fi ne loi bii ku fi toog ñaari mandat doo ko am beneen. Mu xam ko, ñu xam ko. Léegi nag liñ koy wax mooy bu bëggee jàmm, li ko Sénégal yi lebal na yem ci ñaari mandat. Bu laajee lu ëpp ñaari mandat du ko am, te incha Allahu taala luy tooy ci moom lay jóge, luy tooy ci moom lay jóge. Luñ mayutoon Ablaye Wade mayuñ ko lépp, duñ ko may. Ñi ànd ak moom nag, ñi nga xam ne ñu ngi wër ci télé yi, télévision yi, toog naan ay troisième mandat, ñooñu bu leen dégloo, bés bu tàngee ba tàng, la ma waxoon rek laay waxal ñoom ñëpp, ku ci nekk ab sér ngay wut war du taxaw sa ginnaaw jabar. Mbooleem ku koy digal naan ko troisième mandat, bu askan wi jógee di xeex, da ngay woddoob sér daw dem ci sa ginnaaw jabar toog. Kon nag buñ fontoo nit ñi, Ñi ñaan Yàlla suñ borom sàmmal ñu président Ousmane Sonko. Yàlla ñu yegg ci 2024 ak jàmm, dugg ci élection yi ak jàmm, génn ci ak jàmm. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf nay leer, li ma waxoon laay waxaat rek. Di fi nekk sax naan leen Ousmane Sonko day bokk wala du bokk, pour man neexal leen la. Loolu moom du sax débat. Lii débat bi mooy troisième mandat moom dañ ko fiy tere. Tey loolu moom mooy li nga xamante ni ñun ci lañ war a wax. Ba pare sax mën nañ ko bañ a wax parce que du am. Li ñu war a focaliser wu rek ñun mooy liggéey bi nga xamante ni ci lañ nekk. Liggéey bi ñu nekk mooy cellule yii nga xamante ni moom la Pastef Touba di liggéey, Pastef Mbacké di ko liggéey, ñeneen di ko liggéey. Nañ ci focus. Xam nga li ci des mooy bu kenn nekk ci réseaux sociaux di leen topp ci saaga yi, parce que loolu instant bi ñoom ñoo ko féetewoo. Nañu liggéey suñu liggéey, fàtte leen. Pour l'instant loolu rek lañ war a def. Beneen bi, ñi ngi vraiment remercier ñi nga xamante ni vraiment tamit dañu nekk ci réseaux sociaux yi di ci liggéey liggéey bu am solo. Omar Sakho, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax, di patriote bu engagé wu moom aussi. Di jox tamit benn femme boo xamante ni jàmbaar la, jiite mbootaay yu bëri, di soxna Coro Gueye, ñu may ko loxo te ñëw fii, jigéen ñi ñëw taxaw ci ginnaawam. Waaw, mooy wax nag ci turu jigéen ñi fi nekk ñëpp, ngeen may ko loxo baax. Soxna Coro, ñëwal nii wala fële mooy gën. Waaw, mën na taxaw noonu, ñu kii ko jox ko micro. Waaw, na ñëw nii rek pour jigéen ñi mën a ñëw noonu. Ñëw leen wala ñu dem na.
Asalaamaaleykum yéen mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di siyaare sang bu tedd bi fi teew muy sëñ Cheikh Thioro. Ñu ngi lay siyaare te di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal li nga bëgg ci Ousmane Sonko Yàlla defal la ko lu kawe sa njort. Di ñaanal Mor Diop mais nag, ndax mënuñu koo fay, ndax Mor lu mu li mu nu jëmmale fii ci secteur marché Mame Binta bi rek dafa sedd suñu xol. Te xale la, am na jom, am na passeef, te ba mu ba bu fekkente ni day daw ba léegi dem na bu yàgg, taxaw na, ndaxte ba mu ci jàppee ba léegi lan naan ngóor si, ngóor si, ngóor si, te teewul ngóor si léegi mi ngi dem rek, taxawagul. Loolu nag jar na koo encouragé bu baax a baax. Ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax, ndax ku jàpp koñ bi la, ndax lu mu am rek marché Mame Binta la ko yéene te fi la koy indi, ndax secteur marché Mame Binta bi Mor moom rek la teg bëtam te bëgg na leen a jàppale. Même xale yu góor yii di sën yii nga xam ne si amuñu benn liggéey, ku leen jàppale nu jël, ku leen jàppale nu jël. Ñoom ñëpp nag di xale yu góor yi, di maire yi, di ñëpp nag, ndax ñun bëgg noo liggéey waaye amuñu luñ liggéeyee, ndax Touba ku ne xam na ni amul usine, amul lujum, amul dara. Fajar la ñuy jóg dem ci marché bi, yabu ñu dajeeg bandi ñu rey nu, ñii dañuy dajeeg bandi ñu ñuy dàq di nangu suñuy xaalis, te teewul dañuy dem. Fajar la ñuy jóg. Léegi kun ci dimbali nu jël, ndax ñun amuñu lu dul suñu doole rek lan am, te suñu doole néew na. Xam ngeen ni dund gi seer na, amuñu dara. Fan yii Macky Sall doon na la 24 lan, la 24 lan, la 20, la 20 danoon day wàññi dund bi. Tey la lan? Tey la lan? Xam nga xam loolu moom c'est très grave, loolu moom waxatuñ ko moom. Ah, léegi nag ñun fi mu ne nii woppi màggat la ñu yor, ñépp a ko bokk. Waaw, léegi nag ku ñu dimbali la ñu jël, ñu jàppale. Développe femme de développement yi bëgg nañ ko, bëgg nañu financement, bëgg nañ ko. Ñun maire yi nga xam dañuy dem di dem di dikk ak ñëw te am suñ doole néew na. Suñu xale yu góor yi amuñu dara, amuñu dara, dañuy daw ak daanu rek, kenn ku ne da ngay daw ak daanu. Dimbali leen xale yu góor yi, dimbali leen xale yu góor yi bu baax a baax a baax. Te xale yu góor yi yëg ku amul carte d'identité na nga dem wuti ji ko, ndax mooy sunu ngànnaay. Képp koo xam ne si amuloo carte d'identité na nga dem wuti ji ko, ndax mooy sunu ngànnaay. Ndax kuy dem ci xare bi da nga yóbbu sa ngànnaay, te ngànnaay mooy carte d'identité bi. Ñu ngi leen di gërëm nag te di leen sant, tey sant Mor Diop mais nag wax dëgg Yàlla sama sët la, waaye nag sët bu am jom la. Ñu ngi koy sant te di ko ñaanal. Wasalaam.
Jël mi ko rek.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Coro Gueye. Soxna Coro dafa wax lu am solo, mais loolu incha Allah 2024 rek lay jeex, ndax Sénégal ku xam xam nga ne ressource bu ne mi ngi fi, mais sàcc alalu réew mi ba nga xamante ni ay milliardaires la construire Moo tax jeunes yi kenn liggéeyatul, jigéen ñi amatuñu njàppale, te vraiment ay boroomi jom kase ñoo fi nekk. Kon li nga wax lu am solo la. Incha Allah loolu moom 2024 rek lañ ko mën a xaar. Le président Ousmane Sonko ñëw, bu ñëwee jeexalal ñu lépp loo xamante suñu naqar la woon. Ci kaw loolu nag dañuy dugal ki nga xamante ni moom moo waral bis bi. Comme ni ko ñëpp waxee, su ma ñëwee sax di waxaat di mottali la rek, mais jàpp leen ne ni ngeen ko waxee sax ñun gis nañ ci lu raw loolu. Mor jàmbaar la. Tey Baye Djili Gueye ñu bari tey dafa insister, ñi mënul woon ñëw sax mooy leen par force da ngeen di ñëw. Serigne Cheikh Thioro Mbacké li tax teewul ak Fatma Mbodj dafa am lu ñu leen dénk muy liggéey bu am solo muy Assemblée nationale, moo tax teewuñu. Mais kii bisam ñëpp dañoo war a teew ndax jàmbaar la, jeune la boo xamante ni bu dynamique la. Kon waa marché Mame Binta, li ngeen wax ci moom ne député ngeen soxla ci moom, boo leen toppee ci ginnaawam incha Allah dina ñëw. L'avenir nag dinañu wan ne Mor Diop incha Allah dina ko doone bu soobee wala lu ko raw. Kon Mor, kaddu gaa ngi noonu, ngeen may ko loxo bu baax a baax comme ni ngeen ko defee. Mor Diop, Mor Diop, Mor Diop. Gën a góorgóorlu, li moom vraiment ndam la ko.
Merci beaucoup, merci, merci, merci. Merci waay, waaw. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen ziare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw. Nii ah baax na. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen ziare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ziare waa marché Mame Binta yëpp. Allo, allo, ah voilà, maa ngi ziare waa marché Mame Binta yëpp. Ah voilà, di ziare waa marché Mame Binta yëpp, parce que nag tey sama xol daa sedd. Loolu ñaan ku ñu xuloole waroo xeex, man moo ma dal tey. Te gëm naa ne li ngeen fi yëkkati defaluma leen ko, wanuma leen ko, parce que man yoruma dara. Kon nag bu ngeen nee damaa baax, xañ na da ngeen maa gën a ñaaxaat, ma gën a góorgóorlu. Di sant sama yaayee si ginnaaw, parce que man si koñ bi laa juddoo, fi laa yeroo, fi laa màggee. Man naa ne fii lañ daan fubale bi ñu nekk ay tout tànk. Kon tey bu ñu demee ba egg si fii, damaa gëm ni ñoom la. Di sant sama papa yi ne fële, jiital si Baye Malick Diop, di jaare waa koñ bi yëpp, parce que nag mënuma leen a fay, parce que woote ñu ñëw nekkul lu yomb. Kon su ngeen ñëwee ak temps bi ni mu xate, ngeen dag ci di fi toog ngir man, man mënuma leen a fay. Kon waa marché Mame Binta maa ngi leen di delloo njugal, di leen delloo seen wàccuwaay, kontaan naa trop. Bon, di ñëw fi ma bokk muy Pastef Touba, di jiital sama jigéen ñi ñaaw di li nga di Pastef, coordonnateur bi, vice coordonnateur bi di Soxna Ami Kunta, ñu ngi leen siyaare bu baax, parce que nag am ma seen fay. Su ma nekkee di lim damay juum, parce que ay jàmbaar ngeen, liggéey yu métti ngeen di daj jamono bi ngir Pastef dem ci kanam. Gis naa ne seen tournée yi ngeen def ci village yi, di fa yóbbu ay fourniture, di fa def lépp. Kon bëgg naa ñu may la ma loxo ñii di jigéeni Pastef yi. Franchement sama xol seet na si yéen. Bon, di ñëw nag sama kilifa yi, parce que man damay sant rek, yaakaar naa message mën naa bañ a gudd. Di jiital ci nuyoo bi nag Baye Jili Gaye, parce que moo fi teewal tey suñu Cheikh Thioro Mbacké ak ki topp ci moom di suñu Moustapha Gaye. Macha Allah, man moom parce que man naan man wanu ma leen lu tax ñu jàpp ma, man ba léegi loolu damaa xaw a soogee. Tey bi ma wootee ku mu wax rek da nga naan incha Allah sa bis damay ñëw. Kon nag tey sama xol dafa sedd guy guy. Waaw, di leen wax ni maa ngi nii ak lu man di xew maa ngi seen ginnaaw, seen surga laay doon. Fu ngeen ni foofu la foofu la, fu ngeen di foofu du foofu. Yëf yi nag maam lem gu ndoolu suukar la. Tey Pastef Touba bu ñëwee, Pastef Mbacké tey jëmmam ñu ngi fi teew, muy sox suñu maawo bi ba ma bëgg ngeen mayal ma ko loxo, mayal leen ma ko loxo bu baax. Man suñu maawo mënu ma ko fay, li mu wax ci man lépp ci moom la nekk. Saa bu ma duggee Facebook su ma commentaire automatiquement damay répondre. Loolu day wan ni ku woyof la. Su ko neexoon ni damaa xaw occupé un temps pour répondre, mais damay tontu boole di ma saluer. Kon nag suñu maawo tey sama xol sedd na. Maa ngi jël sama nuyoo di rek sa loxo nga nuyul ma Pastef Mbacké gi yëpp ak Pastef département bi yëpp, Pastef national. Kon sant naa la, gërëm naa la. Di mujjee feet nag mooy fi ma bokk muy JPS. Xam naa ni la coordonnateur JPS Madiaw Faye barki démb la ma envoyé message dafa xaw a tawat, ñu ngi koy ñaanal suñu borom wéral ko bu yàgg, parce que nag lii moo ne maa fay njëkk, Comme Yàlla dogal na nag, àdduna moo loolu ñu ànd, da ngay man ëllëg xaw a jagari. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu boobu wéral ko. Di ñun wax li ñu liggéey lépp moom la, parce que day jël léppam di ko def ci parti bi. Kon Madiaw Faye, donte niw bëgg naa ñu mel ma ko loxo, franchement Madiaw Faye amuñu fayam, di ko sant di ko gërëm. Léegi nag message bi nag mën naa ne lu gàtt lay doon, parce que sant ak gërëm la. Message bi mooy man li ma bëgg, man Mor Diop, bii mooy suñu troisième cellule. Bëgg naa ñu am section, te bëgg naa ñu dem ba Daaru Tamsir moo dafa cellule bientôt. Te loolu laa bëgg. Bëgg naa ñun bu ñu demaat, ñu demaat xayra bee mbëkkante soxna Xadi Sow, kon bi noonu benn. Loolu lépp te lu ma gëm la te maa ngi ci. Bëgg naa daal Touba Ndiarème bii ñu fëttaloon, bëgg naa ñoom fa cellule. Yooyu yëpp ay programme yoo xam ni maa ngi ko bëgg di ko def, te bëgg naa balaa 2024 laa ko bëgg, incha Allah. Te li ma jublu mooy bépp jeune bu nekk ci biir cellule bi, ñu mën a xam yow yaay kan ak foo dëkk, ñu mën laa identifier. Boo mul carte d'identité ñu toppatoo la, boo amee problème kayitu juddu ñu toppatoo la pour nga am kayitu juddu. Kon loolu mooy suñu engagement. Te loolu nag li ma yàgg a wax rek, man parce que dugguma ci ngir damaa dugg wut lu ma am, déedéet. Dama ci dugg ngir engagement, gëm ni président Ousmane Sonko bii buñ ko jàppalee moo jàppale suñu bopp. Parce que nag koo xam dafa mën a dagg yitteem yëpp, dagg yi nelawam, dagg temps yëpp, daal man Sénégal moo ma ñor. Te ñun kenn ku ne xam nañ fii yëfi ni muy demee, man ngaa toog lijjanti gu nekk sa rox, mais dafa dagg yitteem yëpp daal ni man Sénégal moo ma ñor. Comme ni ko Mansour Faye di waxee, nañ ma dóor Sénégal jaral nañ ma ko, nañ ma tëj Sénégal jaral nañ ma ko. Kon kooku amul droit ñun mu nekk du sonn, ñun ñu toog suñu kër. Ñun ñoo ko ëpp temps, ñoo ko ëpp jot, parce que da ngay xëy dem sa balaa liggéey bu wàcc jotee nga wàcc, mais moom liggéeyam doxeetut, parce que fa mu daan nekk dàqe nañ ko fa. Leen doo nga desi mooy Sénégalais delloo ko njukkal pour taxawu ko. Kon nag taxawu Ousmane Sonko jàpp naa si jaam Yàlla bokk. Kon wuru kenn wuru ci mucc, ñun ñëpp ci war a takku, gën a góorgóorlu, gën koo jàppale. 2024 man du ma ne ay bokk a bokk, day bokk par force. Lan la Macky Sall daa moom réew mi, man comme man la, sénégalais comme man, dafa am carte d'identité nationale maam ko. Bu sénégalais faloo jox la fal la, nga ni man maay xool ki bokk du bokk. Loolu buñ ko demee ñun bay boo comme li Bari Ndiaye di wax, ñu lem seeni bagage dem tëddi. Ousmane Sonko day bokk 2024, mu neex mu naqari, loolu moom dañ ko tege nii. Léegi nag li am solo mooy message bi dama ko bëgg a tëjee mooy ñun nañ dellu ci base yi. Naam nekk li live baax na trop, mais buñ fàtte suñu base yi, parce que nag am na nooy toppee live yeeg Facebook yi, base bi day raté. Nit ñi dañ fi jamono bi nit ñëpp bëgg dugg Pastef, mais problème bi mooy amuñu fu ñu jaar. Léegi bu ñëpp toppee live yeeg réseaux sociaux yi, base bi day perte. Boobaa dinañ dem ba 2024 da nga naan ana ñi doon topp Ousmane Sonko ci réseaux sociaux yi, or que ñooñu ñoo dem si base yi. Kon lii message la bu may tëjee, nañ dellu ci base yi, boole ko live Facebook yi. Bu ko defee 2024 baat ton lay doon. Maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jaa ngeen jëf.
Jaajëf Mor, jaajëf, ñu mayaat ko loxo bu baax a baax a baax. Kon gars yi, Mor wax na ko, nañu boole liggéey ci base bi, boole kooku réseaux sociaux yi. 2024 ñëw incha Allah, ñu doggali waa ji, duma ko duma yu méttee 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 métti. Daaru Tanzil bi ngay tudd, soxna Daba Sëy bi mi ngi ciy def lu am solo am solo, ngeen may ko loxo moom aussi bu baax a baax a baax a baax. Jigéen bu jàmbaare la. Damay joxe benn exemple ci jigéen ñi, muy événement mars yi, di ci événement yi ñuy dem ba tabaski, nga yor sa boutique di ci liggéey, président Ousmane Sonko woote nga tëj ko. Kon soxna si Coro Fall tamit aussi ñi ngi koy gërëm ci liggéeyam bu baax a baax, ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax. Kon gars yi gën a jàpp, gën a takku. Xoolal gars yi, bu ñu wax nañ noppi, nañ tey. Xoolal bu ñu si waxati sax naan ay troisième mandat affaire, ñun buñ ci wax, xam nga la ñuy def, nañu liggéey daas fanaanal. Bu combat bi jotee, bu combat bi jotee, non xam naa ne jeunes yi pare ngeen, pare ngeen wala pare go leen? Pare ngeen. Kon ne leen Macky Sall mu def ndànk, doole ji ñoo ko yor. Voilà, ci kaw loolu, comme ni ko dañuy jox Baye Jili Gaye. Allo, allo, dañuy jox ki nga xamante ni ñëpp tudd nañ ko, ñëpp wax nañ ko, muy liggéey liggéey bu am solo. Ni ma ko waxee ci Babacar Sarr ci communication bi, noonu laa koy waxee ci massification. Je défie quiconque, amul kenn koo xamante ni ci Sénégal gii tolloo na ak yow ci li muy def ci massification. Diggante mars ak léegi, lim fi teg ci ay cellules, kenn xamul nu mu toll, te li nekk en attente kenn xamul nu mu toll. Ñu mayaat ko loxo bu baax a baax a baax a baax. Kon Serigne Cheikh Thioro Mbacké aussi ngeen may ko loxo, mook Fatma, liggéey bu am solo la ñuy liggéey ci Assemblée nationale. Moustapha Gueye da ko doon wax, nee na gaal gi yaatu na, ñi war a liggéey Ñi ngi ci, mais ku koy jiite lañ amul, cuune lañu. Kon Macky Sall cuune la. Sonko, Sonko, Sonko. Kon Baye Jili, kàddu gaa ngi noonu, ñu tëj. Jaajëf.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñuy ñaanal Sëriñ Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool, ànd ak wér. Ñuy tàmbali suñuy kàddu di wax alhamdulillahi rabbil alamin, ndax lépp ak cant dong la waral, ndax béréb bii ñu ñëw tey jii béréb bu ñu miin lañ. Ñëw nañ fi, ñëwaat fi, ñëwaat fi. Tey nag ma am kontante lool ak mbégte, ndax li composé Pastef Touba lépp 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 mi ngi fii. Maanaam cellule yi daan am ay rature sax, bii tey ñi yor liggéeyu Pastef Touba ñëpp gis naa leen fi. Loolu nag kon fi may tàmbalee foofu di gën a leeral moor, loolu moo ko ji, moo ko doxante seen diggante, ndax loolu yombul. Pastef nag projet de société la boo xamante ni si sénégalais yëpp, waxuma la sénégalais sax, mais Afrique ñëpp ñëpp ñëpp, kenn ku ne da nga ci am responsabilité. Ba tax na waruñoo sàggan bay xool lenn lu koy gàllankoor. May remercier ñi nga xamante ni si ñoom lañ fekk si fii, muy marché Mame Binta, muy Mor Diop ak cellule bi ñi mu àndal ñëpp, ndax ñu am taxawaay lañ ci Pastef, ndax ay jàmbaar lañ. Li am solo ci parti la ñuy def muy rassembler, massifier, ba pare dem voter, ba pare sécuriser seeni vote. Loolu lañ gis ci Mor Diop, ndax bureau de vote yi nga xamante ni moo ni fii, ñoom waa Daaru Minam, waa marché Mame Binta gi ñoo fay nekk, ñoo fay nekk ba bureau de vote yi tëj, ñu jël seeni fiis. Loolu mooy ab liggéey, ndax liggéey bi yombagul, ndax fu jafe-jafe-jafe lañ jëm. Ñuy dolli ci sunuy kàddu di nuyu maa Awa Mbay mii nga xamante ni si Pastef Mbàkke la bokk, di remercier waa Pastef Mbàkke yépp. Ñu may ngeen mayel ko loxo, tàkku tàcc ko, ndax def na acte bu rafet bu noble, te li dara warulu ko lu may liggéey, rafetlu liggéeyu Pastef Touba, ndax wax sa mbaaxu waaye du wàññi sa mbaax dara. Kon lii mu def rafetlu nañ ko, rëy na ci ñun, rëy na ci Pastef Touba gépp, ndax Pastef Touba gépp nga ko defal. May jot li nuyoo sëñ Cheikh Thioro, ndax léegi ñi ngi déggante ci 5 heures, nga xamante ni nee na ma 6 heures la xëyee këram dem ensemble, 8 heures fekk na mu dugg ensemble, ba 5 heures lay doog añ, 5 heures lay doog a dugg ci bureau añ. Te loolu lépp yittey seen sénégalais yi, yittey département bi ak jàmbatu département bi ak liggéey yi fi mu jógee ñi koy sas moo waral lool. Waaye bëggoon naa ñëw fii, mais feeg weer wala lu ko ëpp lépp ñi ngi ci ay liggéey yoo xamante ni si nee na ma 8 heures ci suba la ñuy xëy ba 23 heures 59, minuit moins une minute, ñu doog a génn assemblée. Kon liggéey bu metti la, ñu xam ni liggéey boobu ci la nekk. Léegi bi ñuy déggante muy doog añ 5 heures, 5 heures jot na, man julli naa suba takkusaan ba pare. Muy sant ñi nga xamante ni si ñoo nekk fii ci coordination Pastef Touba, ndax jàppale nañ ko ci liggéey bi lépp. Te loolu kenn ku ci ne lii ñuy def ci Pastef Touba ak massification bi, maanaam jàpp naa ni kenn ku ne mën na ko, ndax kenn du star Pastef, kenn du star. Man li ma jàpp muy star muy président Ousmane Sonko, ndax moom la Sénégalais yi bëgg, moom moo wane projet de société boo xamante ni kenn ku ne gis nga ci sa bopp. Loolu ba tax na muy yaakaari ndaw yi yoo xamante ni si nañ ñaan suñ borom li nga xamante ni yaakaar nañ ko ci président Ousmane Sonko, Yàlla defal ko mu fekkee ko ak tal. Man damay bokk ci ñi nga xamante ni si dama dul d'accord ñu naan Ousmane Sonko bu bokkee, ndax Ousmane Sonko bu bokkee loolu moom yaakaar naa wax ju yàqu la, ndax Macky Sall li ko faloon, constitution moo ko faloon. Nekkul ni dañ koo tànn ni kaay bokk wala da nga bokk ak doo bokk. Kon yaakaar naa la ko faloon dong moom mooy fal président Ousmane Sonko, te moom waratu la bokk ndax moom jeexal na. Li am solo daal muy nañ ñaan mu fekke ko ànd akuk wér, ànd akuk tal. Te it yaakaar naa loolu bari na ñoo xamante ni ñëpp ñu ngi féetewoo moom ci côté boobu. Ñuy nuyu délégation bi nga xamante ni si waa Magi Pastef, Cheikh Moussa Faye jiite ko, muy ñi nga xamante ni si seen taxawaay rafet na lool ci parti bi, di ko doxal guddi ak bëccëg, suba ngoon, muy ñoo xamante ne ay troisième âge lañ wala quatrième âge. Ñu tàcc ko, mayal ma ko loxo ndax taxawaayam rafet na lool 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 lool. Looloot danañ ci toftal waa CPS, ndax lii wane nañ ni tey seen bis la. Waa CPS wane nañ ni tey seen bis la, jiital Madiaw Faye mi nga xamante ni moo ko jiite, ndax seen taxawaay rafet na, seen liggéey rafet na. Pastef Touba, man damaa jàpp ni famille la, ndax li tax ma xam ni kenn ku ci ne sa yittey bopp, sa yittey morom dala koo gënal. Noonu danañ ci toftal ñi nga xamante ni waa jigéen ñi Pastef, muy Mosib, maam Fatma jiite ko ak Ami Kunta mi ak siyam, ñoom ñëpp seen taxawaay rafet na, ngeen tàccu leen. Kon daal sunuy kàddu di jar guddal, muy maanaam liggéey bi daal lii la, du leneen. Nañ fexe ba tous les semaines, tous les vendredis ñu defee ko nii, tous les dimanches ñu defee ko nii. Te am nañ ay dates yoo xamante ni yaakaar naa li des ci année bi nii, yaakaar naa ndax Pastef mënatu la jàpp ay date individuelle. Daanaka chaque fin de mois dañuy jël mois bi lépp ñu jox, jël date yi joxe ko ndoo benn, bu fin de mois ñu jëlaat yeneen date. Kon yaakaar naa tey jii le 28, suba le 29, yaakaar naa danañ jëlaat date bi nga xamante ni si mooy mois de novembre, date novembre ñu exposé ko, nga xamante ni mooy programme bi ñu war a def ci novembre. Loolu daal moo doon suñuy kàddu, di rafetlu waa coordination bi ni muy doxee, di sant ñëpp, kenn ku ne sa taxawaay, mënuñoo lim kenn ku ci ne, waaye rafetlu nañ sa liggéey, ndax Pastef équipe la boo xamante ni si lii Touba moom mokk na, leer na naññi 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 naññi. Waaw, feneen la ñuy wax, waa Touba moom leer na. Ñuy gën a rafetlu liggéey bi te gën a booloo, gën a ànd, xam ni lii dong moo nu mën a may ndam. Fi ñu jëm mënuñu koo am lu dul ñu ànd. Te carte d'identité yi ñu jublu ci ñi nga xamante ni amuñu carte d'identité ak ñi nga xam ni ne peut pas voter. Cellule boo xamante ni am na problème boobu, na ko indi ci coordination bi. Man maa ngi koy déclarer bis na tey, cellule bu am problème mu ne peut pas voter, na nga ko enregistré, indi ko ci coordination bi. Bu ko defee ñoom ñu am ñu commencé ci liggéey ba nga xamante ni si bu ñu ubbee fichier bi rek ñu mën a xam ñan ak ñan ak ñan ñoo war a yor loolu. Ñi nga xamante ni war nañoo am carte d'identité, nañ leen enregistré ci cahier, ñu fexe ba nga xamante ni dañ am carte d'identité bala ñoo balaa 2024. Ñuy sant di rafetlu kàddu yi, di jaajëfal ñëpp, di sant Mor Diop, di ko dollee sant ak waa quartier bi nga xamante ni moom lañ fekk si fii, di leen xamal ni Mor ni mu nekk fii noonu la nekk ci Pastef Touba gépp. Yàlla na ko suñu borom jàppale ba nga xamante ni li nga xamante ni bëgg nañ ko 2024 ñu am ko, teg président ci bopp réew mi, ànd bokk liggéey réew mi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf kon.